Yéen kaay leen seetaan fi mu génne.
Ki ci mbokk la ki ko mën.
Barke Cheikh sañse sama yëf la.
Ah, mbokki Kolda, mbokki diaspora, mbokki Sénégal, lu bees, lu bees a bees, Ndukumaan Samba Diop alias Bàcc Diop et frère, waa kër Serigne Fallou Mbacké.
Tamit xoolal ni ma mel.
Yaa ngi may seet.
Xoolal ni ma mel.
Est-ce que yaa ngi may seet?
Gis nga ni ma mel.
Man daal, man daal.
Macha Allah, xoolal ni ma.
Ana ñi daan dem ma Ndakaaru Njaay wala ba Bamako ngir ut fa ay tissu? Jàpp leen ni bés ni ki tey seen coono jeex na, ndax lépp li ngeen daan ut am na fii ci diwaanu Kolda. Ay tissu yu am classe, waaw, ay tissu yu fashion, ay tissu yoo xam ne foo ko sol borom bu ñëpp daal di naan macha Allah. Yow mi am ngénte wala mariage wala sax anniversaire, boo ñëwee ci sama mag ju baax joojulee di Bàcc Diop et frère, loo bëgg am na ko. Ay palmaan, ay Getzner, super 100, fil à fil wala sax brodé autriche bu am maanaa te couleur boo soxla am na ko ci ay njëg yu xéewalee.
Waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit, xoolal ni ma mel.
Yaa ngi may seet.
Xoolal ni ma mel.
Est-ce que yaa ngi may seet?
Gis nga ni ma mel.
Man daal, man daal.
Macha Allah, xoolal ni ma mel.
Yaa ngi may seet.
Xoolal ni ma mel.
Est-ce que yaa ngi may seet?
Bàcc Diop nee na nag fàttewul itam benn yoon góor ñi, ndax ñoom itam ci lañu bokk. Kon daw leen gaaw def ni kumbis dem ci marché central bu Kolda, Bàcc Diop et frère, waa kër Serigne Fallou Mbacké, rue Feu El Hadj Demba Koyta, ci wetu hôtel Moya. Ku ko bëgg a contacter nag, jëlal numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 717 88 37 wala sax 77 726 96 63 wala boog 77 201 75 86. Ayca.
Bari bari ma ne leen chabala am caaj dégg daaj bari feeling baay bandi sañse ngay.